إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Tax na léegi nag li xaraam ci ku xamee janaba moom lay wax si. Dafa am loo xam ne boo xasee xam janaba dañ koy xaraamal ci yow nga def ko. Moo tax mu ne laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel ko xamee janaba du xoolul masjidi tàbbi jàkka. Képp ko xam janaba xaraam na ngay dugg ca jàkka ja, ndax sobe nga, sobe warul dugg jàkka. Moo waral boo meesoo sa mees yooyu jàllar bi ko, maanaam bi ngay sangu janaba nga takk ko wala sax taxaas nga ko waaye tooyut, waroo dugg jàkka ja ndax ba tey sobe nga. Wala qiraatul qur'aani daganut muy jàng alquran, ku yore janaba du jàng alquran. Ñu ne faw mu ne ha ilal aayata ndere ab laaya wa naxwiha ak lu niroog ab laaya ni ki ñaar ba ñett. Lu tax nga di ko def? Li taxawusi ngir muslu, wa naxwihi ak lu niroog muslu ni ki gàgganti ku gàtt, wala defaral koo xam ne dafa yàq, wala maanaam dangaa xamoon ak mocc ak jiit wala mocc ak jaan goo doon ne woon ci say maam wala say baay, mu am ay alquran ya ca nekk, ñu indil la koo xam ne dafa koo dal nga di ko mocci. Su boobaa mën ngaa jàngale aaya yooya nekk ca biir mocc ga te fekk yaa nga xam ne janaba. Waaye lu dul lu mel noonu xaraam na, bi maanaa nga yor janaba ba pare di ko defati. Kon nag sobe nga, bul dugg jàkka, sobe nga, bul jàng alquran, lu dul ay aaya yoo xam ne muslu ak mocci ak gàggantiku yàq ak la ci xaju mooy tax nga di ko def. Léegi nag loolu mooy tax nga di ko def. Léegi nag safaan nag ku yore reegal la ak ku yore gësin. Jigéen bu yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin, diirëb lim koy yore mën naa jàng alquran la ko ca neex, waaye amul droit téye téere. Lu dul muy jigéen gu yore reegal daan jàngee ca daara ja, ñi bëgg mu mokkal alquran wala mu bokkal dara ci alquran, kooku moom Maalik nee na bu ko reegal gaaree mën naa téye kaamil bañ koy sasee wala téere ba di ko ca jàngal, ñi ko cay jàngal mu di ko xool te fekk ma ngi ko téye. Waaye ku dul kooka xamuloo droit téye téere fekkee da ngaa yore reegal. Soo yoree deretu gësin amoo droit téye téere alquran, waaye nag am nga droit jàng alquran. Yow mi yore deretu gësin muy njureel mbaa nga yore deretu reegal mën ngaa jàng alquran lu la neex, donte kaamil bi ngay wàccee mën na, waaye bul téye téere. Waaye ki yore janaba nag moom dañ ko tere ñaar yëpp, bul téye téere, bul jàng, moom ñaar yëpp dañ ko tere. Lu tax? Ki yore janaba am na kartan ci mën a yëkkati tojam ma, ndax moom dara doxut ci diggante yëkkati toj ak moom lu dul ndox. Moom boo xamee ndox rek ànd ak ñeme ndox ma rek mën naa dem sangu ji, bu sangoo rek moom léegi laab na comme ñëpp. Kële nag moom lu mu sangu sangu bu doon 100 000 yoon la sangu ci bis bi tamit taxagul mu laab. Balay mën a sangu mu wér rek mooy deret ja moo dog. Léegi nag li mu ñàkk kartan ci mën a yëkkatim toj mi moo tax ñi may ko mu jàng alquran, tere ko mu téye kaamil. Kële nag li mu am kartan ci mën a yëkkati tojam mi moo tax ñu téye ko, ñu tere ko téere, tere ko tamit mu jàng alquran. Te ñaareel ba deretu régal moom nga xam ne léeg-léeg mu am ci yow 15 fan ci yenn ci jigéen ñi, loolu lépp bu ñu la teree ne la bul jàng alquran, ci wuréy mën na laa faat. Ñaareel ba boo nekkee ku gaaw a fàtte lu bëree bëri mën nga koo fàtte ci alquran, rawatina nag bu nekkee deretu njureel nga xam ne li gën a yàgg ci moom mooy diir distance ba mooy 2 weer. Léeg-léeg nag mu dagg ci lu gën a tuuti 2 weer, rawatina sax bi médecin yi xewee léegi tabarkàlla seen xereñe gi ba mu feeñee ak léegi. Léegi da nga gis nit ku am doom 10 fan rek deretam dog. Waaye daal distance boobu moom deret diggante feeg ba muy dogee amuloo droit maanaam téye kaamil wala téye téere, waaye mën ngaa jàng alquran, ndax soo ko defut ci wurëy dana la faat, te boo yombee fàtte lu bari mën nga koo fàtte. Kon nag ki yore janaba rek moom lañ tere mu jàng, moom lañ tere tamit mu téye ab kaamil, waaye may nañ ko ab aaya ngir muslu ak lu ko niru ak maanaam mocci ak gàgganti ku yàq ak ya ci xaju. Mu des nag bii ne walaa yi jus du dagan li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru xattanut alal maay jëfandikoo ndox baari di mu sedd an yaatiye muy dikkal zawjatahu soxnaam sax. Faw mu ne xataa yuidda ba tax mu préparé al alata jumtukaay. Jumtukaay nag mooy gaz wala maanaam bu xamul wala sofaas, bu xamul yooyu mu wut këriñ gu mën a booyalee man caa teg wala matt, yooyu yëpp ci jumtukaay la. Képp koo xamee ne nii ndox mi mi ngi fi waaye dafa sedd ñemewoo ko, sa soxna si nga fas yéene sëy ak tamit ñemewut ndox mi, kon nag amul leen droit sëy. Nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo da ngeen ni dem ci tiim, kon yéen li leen tax a tiim yéen a ko fàggul seen bopp. Bala ngeen a mën a ànd rek day fekk Ngeen ut ndox mu ngeen war a sangoo. Bu fekkee ndox ma ñemewu leen ko, ngeen ut jumtukaay boo xam ne mën naa tàngal ndox ma ba nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo rek mën a sangu ca ndox ma. Waaye bu loolu xamut kay, yéen ngeen ànd, kon la leen tax a tiim yéen a ko def. Ñu ne faw ñu ne lu dul ku gëjee ak soxnaam. Xam nag dafa tukki, gëj ci soxnaam lool, ñëw ci jamonoy sedd, mu ragal ndox ma, soxna sa ragal ndox ma, te bu àndut ak moom mën na koo lor wala mu lor soxna sa. Su boobaa nag moom sharia diine jàppandal la te lay wax ne la ànd la sa soxna. Su ngeen ñemee ndox ma ngeen sangu, saa su ngeen ko ñemee wut ngeen wuti jumtukaay, saa yoo ngeen ko amee tàngal ko sangu. Loolu lépp nag su waxtu wa jotee te fekk yëpp amut, ngeen tiim julli. Diine ji diine jàppandal la. Loolu kon loru loru gaa tax ngi daganal la loola. Ad daruraat tubixul mahsuraat. Waaye nag bu loru loru googu amut moom gëjoo fa, bala ngaa ànd ak moom nag demal nga wuti jumtukaay boo xam ne moom ngeen war a tàngalee ba pare. Su ko defee nag bu ngeen paree rek mën a jëfandikoo ndox ma sangu ci. Li ko mooy la leen yóbbu ci tiim, yéen a ko sabablu. Danaay wax nag ne ku Yàlla dénk soxna nga gëj fa bis bu ay, moom def nga ay. Su fekkee toog nga weer gëj fa, boo tuul da ngeen werante. Su matee xat nag, boo amul sens dañ leen xatte. Kon nag soxna yi gëj fa moom gënut. Moo tax mu ne walaa yi joosu du dagan li man ñeel koo xam ne laa yaqdiru attanut alal maa yi ci jëfandikoo ndox baaridu bu sedd an yaatiye muy dikkal saw jotoo soxnaam sax. Faw mu ne xattaa yuidda ba tax mu préparé al alta jumtukaay. Jumtukaay nag lu yaatu la. Furna buñ def këriñang ca fa, maanaam matta nga ca, gaasa nga ca, sa sofaas bu baaxee tamit lépp ci jumtukaay ya la bokk. Ñu ne faw mu ne ilaa an yaxtalima ndare ku gént, kooku de moom fala shay'a de dara di koy war. Tëdd ba guddi gént rek ne da ngay sëy ak soxna, Yàlla dogal nga xëy gis sa tubéy ji am lu ca nekk. Kooku moom kenn du la wax ne la demal wuti jumtukaay door a tëdd, ndax bi ngay tëdd xamoo woon da nga géntam déet. Kooku moom saa yoo ñemee ndox ma rek ngay dem sangu, bu waxtu wa jotee fekk ñemee woon ndox ma, tiimal nga julli. Soo tiimee julli nag, Yàlla dogal nga ñemee ndox ma te waxtu wa paasee gut, da ngay baamuwaat sa julli ga ca waxtu wa. Bu waxtu wa paasee nag dootoo ko baamooti. Kon nag loolu rek mooy saxaate bi ci yooyu. Su ko defee nag kon ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Kon boobu buntu moom leer na. Bi ci des nag mooy ñaari laab ñoo am: laab ak ndox ak laab ak suuf. Ndax doomu aadama dañ koo bind ci diggante ndox ak suuf, moo waral ci ëllëg tamit ci lay dellu. Ci suuf la lañ la bind, ci suuf ci ngay dellu, ci suuf tamit bu ëllëgee ci ngay dekkee. Moo waral tamit ñi defal la suuf ëllëg nga mën di ci laabee, di ci jaamu sa borom. Naka noonu tamit ndox, foo gis nit ñaareel gis fa ndox. Ba tax na bokk na ci liy teyal dund ak doomu aadama, te mooy li tax muy dund tamit ndox ci la bokk. Moo tax tamit ndox moomu tamit bokk ci li nga xam ne moom lay jëfandikoo mën caa jaamu boromam. Gannaaw nag borom al Axdari yi bi mu jeexalee ci laab ak ndox la bëgg a dugg ak ñun ñi nag ci laab ak suuf.